Asalaamaaleykum nag sénégalais yi, asalaamaaleykum réew mi. Di delloo kàddu gi, di ko yeeslu, di ci waxtaan ak sunu kilifa muy Papa Matar Gueye Jamra, di taxawaay Jamra, di wuyoo membre Jamra officiel. Muy carte bi, ku ne xam ne ni carte Jamra officiel la. Am naa droit wax ci loo xam ne nekkul lu yoon, am naa droit ci wax ci loo xam ne du logique, am naa droit ci wax ci loo xam ne fi dëkku diine la, fi dëkku lislaam la, fi dëkku jullit la. Am na yu bari yoo xam ne ñun moomuñu réew mi, ñun moomuñu Sénégal. Réew mi dafa am ku ko jiite, muy suñu président Macky Sall. Macky Sall lii daf lay def, Macky Sall sant la ko, doo Macky Sall sant la ko, réew mi sant ñu la ko. Bëgg tur, bëgg nit ñi xam la. Dof Ndeye, lii du respect. Dof Ndeye, lii du cër. Dof Ndeye, lii du respect. Yow ak kilifa nga, nit ñi xam ne la boo waxee ni ñu dëgg la. Ak looy mënta def, mën nga wax lu ne, mais paaka, jaasi, pistolet, ñun baaxewuñu noonu, meluñu noonu te duñ ko def. Nanguñu ko tey, nanguñu ko ëllëg. Pape Matar, man nag dégg naa sa discours di wax képp kuy homme de loi, képp ku wàllu njiitum réew mi, lii dañ cee war a wax, lii dañ cee war a jóg, parce que lii moo indil ne suñu doom dañ koy seetaan, suñu rakk dañ koy seetaan, suñu xarit dañ koy seetaan, ay ndaw dañ koy seetaan. Xale bu yore pistolet ak keneen ku yore pistolet, tey bu nekkoon keneen dinañ ko jàpp. Kii dañ ko war a jàpp ci yoon, dañ ko war a daaneel, dañ ko war a jàpp pour mu xam ne kilifa la. Am na ñu fi saaga dañ leen a téye, am na ñu fi nekk dañ leen a téye. Man ku ne xam ne ne président Macky Sall laay àndal, président Macky Sall laay wooteel, président Macky Sall laay defal lépp. Mais lii Dof Ndeye nag ànduma ko, nanguma ko. Kenn sant la ko bëgg tur wala bëgg leneen wala bëgg alal. Di alal du may lii ngay def, lii day topp ba say doom, lii dalay topp ba say doom. Doo bandi, doo wëyu, rayoo fi kenn, tiroo fi kenn, lépp ay dagg-dagg, ay cicatrice, ñu naan kii dafa rey lii, loolu ndoxum siti la, wala nga am kurobër, wala nga jabet, sa yaram bi dagg, ñu naan lii ay bandi. Doo bandi, bandi du def lii, bandi danaan tekk jàpp ñaamburam. Lii nag bu ci waa mat, bu ci waa gendarmerie waxul, waa gendarme police waxu ci, man dinañ def suñu plainte Jamra. Du loolu avertir Pape Matar, kii jarul sax avertir, parce que li mu def du logique. Man pare naa pour topp la ci li nga def. Wasalaam, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu. Astafurlah, jërëjëf.